Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Tey nag xol yi dafa féex ndax gis nañu ne suñu leader mi ngi. Kon ñi doon wax ne amuñu nit, am na ñoo xam ne duñu nelaw tey. Les rancuniers, les lâches, les hypocrites et les traîtres, ñi nga xam ne ce sont des traîtres de grande envergure, tey duñu nelaw. Mais anyway, xol yi sedd na, mais du tere nee naa leen ñun dañuy contrôler, toog ci réseau yi di xool kan moo wax suñu leader wala suñu parti loo xam ne war koo wax, ñu tontu la, démonter la. Mais kenn mënul bañ a li Sénégal, ah, comme xeexu njaago du jeex. La ilaha illallah. Waaye yéen, est-ce que nit mën na nekk fenkat à ce point? Est-ce que nit mën na nekk manipulateur à ce point? Non, am na ñoo xam ne nag dañoo jara yërëm. Li olof naan yedd yërëm a ko gën. Wallaahi, am na ñoo xam ne yërëm leen moo gën nga leen yedd, yërëm a ko gën. Non, mais Madiambal Diagne, est-ce que ça va? Est-ce que kii am na ay mbokk? Est-ce que kii am na ay doom? Est-ce que kii am na ay soxna yoo xam ne daf leen a war a rendre compte suba? Dañoo manipuler, manipuler, manipuler ba mënatuñoo manipuler. Xam ne la ñu manipuler woon, la ñu nasoon yépp, Yàlla dindi na ko sànni ca xaj. Léegi non seulement li nga xam ne moom lañ doon xeex yépp, xam ngeen ne Maïmouna Ndour Faye, la première fois mu interroger Madiambal, dañoo tëjoon teleem. Waa CNRA woote, te CNRA dafa loger président, ñu woote ne nañ leen bàyyi, ñu bàyyi leen. Boobu la ñu xam ne président Diomaye est impliqué dedans. Waaye déglu leen ma wax leen bu bees bi Madiambal Diagne génne. Kii du rus, kii amul rusukaay, kii poubelle mbalit sax moo ko gën. Kii poubelle mbalit moo ko ëpp njëriñ ci réew, ndax poubelle mbalit sax boo yoree sa kayit wala nga lekk sa tàng, di nga ko jël ubbi ko sànni ko ci. Waaye moom amalul Sénégal njëriñ. C'est un manipulateur, mais aussi il est tombé aussi bas. Li ko Ousmane Sonko doon, dangaa fen a fen a fen ba ñuul. Mais yow Madiambal, doo référence sax pour say doom, waxuma la pour la société sénégalaise. Léegi kaay leen ma wax leen bu mu génnewaat bu bees bi. Comme léegi dem na ci doomu Ousmane Sonko, dañ ko jëndal terrain, Indien yi dañoo jox Ousmane Sonko xaalis, Ousmane Sonko am na ay kër yu nekk dans la diaspora, Ousmane Sonko am na lii, am na laa. Léegi bàyyi na loolu yëpp parce que xam na ne, xoolal, bu ngeen duggee ci commentaire yi, 500 commentaires, 492 yëpp nee nañ ko da ngay duul. Xam ngeen ne loolu rek ça définit qui est l'homme. Xam ne sénégalais yi léegi l'éveilleur des consciences daf faa jaar éveillé leen ba pare. Non mais Madiambal, tu es pathétique, tu es un lâche. Yow da nga daw dem toog France di wax la ngay wax, waaye yaa yeey nag, ndax yow benn France France nga. Yow France moo la moom ba pare. Jomaay bàyyi la ci li nga nekkee parce que moom tamit c'est un lâche comme toi. Looloo tax nga mën a toog foofu. Léegi ndeysaan, comme El Malick Ndiaye léegi mooy le héros de l'année. Waaw, Ndiaye jaata Ndiaye, borom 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 maamu jàmbaar yi, macha Allah. Comme El Malick Ndiaye léegi moom la ñu yëkkati teg ko ci piédestal bi, jox ko buzz bi, naan ko El Malick yaay gor, way yi di jóge fu ne. Xam nga Madiambal moom ndeysaan, il est à la recherche de notoriété. Comme mënu koo am, ndeysaan, xol bi bon na, xol bi tàng na. Léegi génneel nañu benn bu bees, nee na li boo koy wax sax da ngay ree, tellement c'est ridicule, tellement c'est farfelu, tellement benn scénario la boo xam ne xale bu am 2 ans sax boo ko tegalee mu ne la bof, je passe. Madiambal nee na El Malick Ndiaye pour mu bàyyi Assemblée nationale, parce que xam nga ñoom ndeysaan duñu ay gor. Ñoom dañoo foog ne privilège nit du koy jox moroomu doomu aadamam, parce que xamuñu ne àdduna lépp dañ koy teranga la. Jamaa dañ koy maye, kër dañ koy maye, or dañ koy maye, oto dañ koy maye, lépp dañ koy maye. Nit ñaa ngi koy mayante ci teranga, ndax nit ki boo juddoo ci teranga da ngay xam teranga. Nit ñàkk na juddu ci teranga sax, màgg teranga dab ko, mu xam ne li teranga la, daf ko war a bokk ak ay doomu aadama, mu bokk ko ak ñoom. Léegi nee na El Malick Ndiaye, Ousmane Sonko da koo menacé. Nee na le client da koo menacé. Le client lay wooye Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko dafa, le client dafa menacé El Malick Ndiaye, ne ko am na lu ma yor ci yow, da ngay démissionner Assemblée nationale jox ma ko, soo ko deful dinaa génne vidéo yi. Nee na El Malick ragal tiit jox ko assemblée bi ba pare na ko yow tam am na lu ma am ci yow, dinaa ko génne. Gis nga, man ay ree daf maa jàpp, tellement un scénario tellement bidon ci maanaam buñ koy wax danga naan mais ñi, est-ce que ay xale yu am 5 ans ñoo, xale yu am 5 ans ñoo ëpp Madiambal Diagne xel? Xale yu am 5 ans ñoo ko ëpp xel. Yow, est-ce que tu t'entends parler laa lay wax, yow Madiambal Diagne, yow, est-ce que tu t'entends parler? Man nag li may def nii di ko wax, mayuma la bës de, damay wone ton côté enfantin, damay wone ne yow tu es un vaurien, tu es tombé bas. Yow mosoo relevé wu sax ci bas niveau bi nga mos a nekk. Mais dama la bëgg wax ne sa fen yi ngay fen mënul jàll, parce que nit ñi, xoolal Ousmane Sonko moo tey na ko menacé, moo tey. Ma ne Ousmane Sonko bu meloon ne yéen, seen taat yi nekk ci biti, seen partout yi nekk ci biti, moom lay génne teg ko ndeyam ci penc mi. Ma ne Ousmane Sonko bu meloon ne yéen, Ñun patriotes yi, li ñu yoroon ci seen ay taat yéen ak góor jigéen ñi nekkoon ci seen gouvernement, lesbiennes yi nekkoon ci seen gouvernement, ak seen photo partout yi ak seen vidéo partout yi nga xam ne ñun patriotes yi ñoo ko yor. Ousmane Sonko ne ku ko génne di nga génn parti bi. Kon yow ñu teg ndeyu loolu ci kaw taabal ji. Yéen dofu leen sax. Yéen, vous ne vous posez pas des questions, vous ne vous posez pas certaines questions. Laaj leen présidence, am na ñu fa nekk ñoo xam ne chaque jour ñu sakka makaja leen, mais am na ci koo xam ne du mës a wax, am na ci koo xam ne du mës a ŋaang turam tudd patriote yi. Laaj leen ko ndax ñoo nekkoon ci diaspora bi, xamante nañ, xamante nañ bu baax. Madiambal, da nga mën a duul rek, kon duulal loolu. Da nga mën a duul, duulal loolu. Da nga yow nee nga dangaa xam lépp biir Sénégal, dangaa xamal ñépp, kon duulal loolu. Lu salte loolu duul ko, ndax loolu ñi ngeeg moom. Ñun patriotes yi ba pare toog ne patt jàpp suñu jàmbur. Yéen, est-ce que ça va dans vos têtes? Est-ce que ça va? Comme amalu leen Sonko dara rek, il faut ngeen inventer. Léegi El Malick Ndiaye ngeen ci bëgg dugal. Waaw, Ousmane Sonko dafa yor ay vidéo am, vidéo partout, vidéo yoo xam ne est-ce que mbaadu. Madiambal Diagne, yow yaa gën a niru góor jigéen. Yow xoolal sa bopp, gis nga sa bopp, gis nga sa tuñ yi, yow gis nga sa kanam. Yow yaa gën a niru góor jigéen booy wax di leeb-leebi. Yow yaa gën a niru pédé. Yow koy xas ci lenn. Madiambal, yow noo mel bay xas kenn laa la bëgg a laaj. Yow da nga war a tëj sa gat nga noppi. Madiambal, koo xam ne sa jabar ak say doom la ñu jàpp, nga daw bàyyi leen, abandonné leen, abandon de famille moom nga def. Yow da ngay référence ci kenn? Yow da nga mës a tekki dara Sénégal? Yow sàcc ak fen nga fi nekk. Yow amoo diine, amoo valeur, amoo principe, amoo éthique, amoo empathie envers le peuple sénégalais, ndax amoo ko sax ci sa bopp ba di ko am envers ta famille wala peuple sénégalais. Madiambal, dangaa duula duula duul ba kenn respecté tu la. Yow da nga nekk di dund ci kaw askan bi, di teg lu metti ay doomu aadama. Reconnaître ne sàcc nga, fenkat nga, truand nga. Toog reconnaître nga ne terrain bi ma tabax moomu ma ko, mais dama koy tabax parce que waa ji dama koy sonnal, di ko teg fitna, ba en fin de compte man maay xëy raser ko sama bopp, mais doog ko delloo terrain. Yow yaay doomi xaram pire. Yow yaay caga pire. Yow yaay góor jigéen pire, yaay toot pire. Yow doo góor, parce que góor day def yëfu góor. Ma ne góor day def jëfu góor. Yow dallu El Malick Ndiaye moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay, gën lu takk ci yow lu la xam. El Malick Ndiaye moo la gën. Ousmane Sonko moom dama ko jëlale, kooku moom daj dëpp gi la. Kooku moom moo nekk ca kaw, moo nekk au sommet. Kooku moom kuy baax moom ngay dimbali, kuy am valeur ak principe moom ngay dimbali. Waaye dama ne dallu El Malick Ndiaye mi nga xam ne moom c'est le gardien du guide de la révolution, mu nangu ko lool nag. El Malick di gor, di géer, di garmi. Faveur yi ñu ko joxoon, privilège yi mu amoon ci président Assemblée nationale bi, xoolal ba léegi dara dañu ci de, moo ngi jouir de ses privilèges ba léegi. Te xoolal bu ko delloo ko sell ki, ku sell ki xëccoowul privilège. Këram nga mu dëkk fa lay continuer di dëkk, demul fenn, ma nga toog këram jàpp njàmburam. Da ngeen koo dàq vendredi, ngeen limogé ko, nee ngeen samedi peuple bi yépp dem fekk ko, mu féete son retour à la vie normale samedi. Waaw, dimanche ñu réintégré ko comme député à l'Assemblée nationale. Lundi ñu noppalu, jubilé. Waaw, Assemblée nationale liggéey samedi ak dimanche pour réintégrer Ousmane Sonko. Ma ne leader bu ko jar mooy tax nit ñi di liggéey samedi ak dimanche, mooy Seydina Ousmane mu sell mu gën a gën mi Yàlla gërëm, doomu yaa Xadi Ngom Sonko yaabo, l'éveilleur des consciences, le phénix qui renaît de ses cendres. Kooku mooy Seydina Ousmane. Da ngeen ko limogé sa vendredi, samedi, vendredi ci guddi ñu accompagner ko këram, gunge ko, dalal xelam, mu tëdd nelaw ba yandoor. Xëy samedi ñu feeteel ko son retour, retrouvaille de liberté, ñu feeteel ko ko. Dimanche ñu réintégré ko comme député à l'Assemblée nationale. Waaw, lundi mu noppalu, ànd ak njabootam, bàllaxal madda, pique-nique, noppalu, recevoir ay ganam. Lundi ñëw ñu def ko le président de l'Assemblée nationale. Ma ne loolu yépp ci 92 heures, xanaa 96 heures. Xanaa kon ñun ñoo mën ñoo ëpp doole? Xanaa kon ñun ñoo mën ñoo ëpp doole? Dama ne ku ñuy songu dangaa dof rek, ku ñuy sóoru dangaa dof rek. Madiambal, amuñu sa jot, dangay toog xaar. Duul ngaa duula duul ba nirootoo nit. Fu ne dugg nga fa di jaxase ba nga daree yàqu ba léegi dara yàquwul. Madiambal, mayal ndeyu jàmm nit ñi nga noppalu. Ousmane Sonko moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay. Dama la koy rappelé waat, ay dàllam ñoo la ëpp njëriñ ci mim réew. Ba nga dalee fen ba léegi naan am naa lii, am naa laa, damaa bañoon Sénégal yàqu moo tax woon ma ko. Yow xanaa bi fi Macky Sall nekkee amuloo ko woon nga jox ko Macky Sall? Xanaa li nga am nii léegi, bi fi Macky Sall nekkee amoo ko woon? Keneen kan ci bëggoon a dugal mu général Birame Diop, ba ngeen ko ci bëggee dugal, présidence amit bëgg ko cee bëgg a dugal, dale leen carrément duma defal kenn le sale boulot, jullit laa te Ousmane Sonko jullit la. Ngeen wax ba sonn, mu ne leen duma ko def. Moo tax ngeen di ñàkk fayda, di duul, di taxaw ci kanam askan mi naan dañ koy yóbbu CEDEAO parce que lii, parce que là. Dama ne honneur am moo doon mu toog fi Sénégal doon le ministre des Forces armées, waaye du leen defal le sale boulot ndax li ngeen bëgg du ko def. Waaye ka ngeen fa tegit bu def, bu naree def le sale boulot, askan bi ñooy jàkkaarloog ñoom. Déggoo leen li ñu leen wax, ñun amatuñu rusukaay.
Ñun rusatuñoo jàkkaarloo kenn. La ñu defoon ak Macky, million de fois plus la ñu pare pour defaat ko sur le terrain. Kon nag dañu ne may leen ndeyu jàmm Ousmane Sonko mooy Sénégal. Ku ko mayul jàmm doo am jàmm ci mim réew. Ousmane Sonko day am jàmm rek, ñëpp am jàmm. Bu amul jàmm, kenn du ko am ci mim réew. Karawam rek bu ngeen ko laalee, ñu taal ndeyu Sénégal. Loolu lañ leen wax. Dañu ne karawu Ousmane Sonko ngeen laal ko, ñu taal ndeyu Sénégal ba mu tàkk ne jëppét. Ñun ragaluñu, dawuñu, delluwuñu ginnaaw, ndax Ousmane Sonko li mu jëriñ Sénégal, yow Diomaye Faye jëriñoo ko Sénégal. Li mu jëriñ Sénégal, yow Madiambal Diagne waxaale wu ma la. Babacar Gaye, yow laay ñëw tontu. Yow mi nga xam ne màggetum saay-saay nga, tux ba ràpp, màndi ba ràpp, toog ba temps Senghor ba léegi nga ne fi tuut ne doo fi jóge. Yow nga xam ne amoo valeur, amoo éthique, gëmoo dara, nga bokk APR, tey nga ñëw taxaw ne nga dañuy jox ay leçon de républicain. Ñun ngay jàngal lan mooy république. Li nga wax nag ci sa interview bi, dégg nañ ko. Nee nga un parti qui n'est pas républicain, violent, qui est aux antipodes de nos valeurs, un parti bi nga xam ne ils ne sont formés en rien, que yow da ngay demander à ce que ngeen former un front républicain pour combattre le Pastef. Mais vous n'avez pas les couilles, vous n'avez pas les couilles. Ma ne ña waroon a combattre Pastef, seen temps dafa wees. Macky Sall mi ko doon jéem ba Pastef di soog a juddu, lu mu def? Dàq Ousmane Sonko, radier ko de la fonction publique, mel ne mooy Yàlla. Tey kooku moo ñëw noq ko ca xaj, génn ko Sénégal. Bi mu duggaatee Sénégal barki dem, nu mu def? Fanaanu fi de, dafa dawat génn réew mi. Te lu tax mu xaar ba Ousmane Sonko nekkatu premier ministre mu dugg Sénégal? Parce que ki fi nekk mooy jàmm, mooy traître. Ki fi nekk moo amul valeur, amul éthique. Ki ñu fal tey, le président fébrile qui tremble, le président qui a vendu le Sénégal et qui veut déposer le Sénégal dans les mains de l'Occident, te ñun ñu bañ ko. Ma ne kooku moo fi nekk tey, moo tax mu ñëw duggaat ci réew mi. Waaye bu doon Ousmane Sonko moo fi toog, Macky Sall du tegaat tànkam ci biir réew mi, wala bu ko fiy tegaat, dañ koy mën a dugal ndeyam ci kaso bi. Ñun loolu la ñu wax. Dama ne mbaa du seen daggatu mobilisation, doomu mobilisation bi nga xam ne la ñu mobiliser Pikine sax moo ëpp nag li teeru Macky Sall la ñu mobiliser. Waxuma sax Pikine, mais Jaxaay rek la fa nekkoon moo ëpp li Macky Sall, li teeru Macky Sall. Kon ñun xam ngeen ne duñu seen morom ci dara. Ma ne Sonko mooy borom Sénégal, mu neex leen moom la, mu naqari leen moom la. Yow nag nee nga nañu former un front républicain contre le Pastef, mais on vous attend. Vous n'avez pas les couilles, du ngeen ay góor, ay toot ngeen. Yow pas boo xam ne deemoore dese ba jaaw ko ba jaaw suuf, nga xam ne yow booy dox da ngay téye kaan, booy dox buñ la ba maxee nga daanu, bu la ngelaw lu uppee nga daanu, parce que yow dee moo la dese. Sa benn tànk mi ngi ci bàmmeel, benn bi ci mandi ba dagg, tux ba dagg, dem ba nekk mag ne da ngeen di tuub. Ñëw na fekk ay xale yu bëgg a defar réew mi, ngeen ne leen du ngeen defar réew mi. Dama ne ñun keeruñu la, lijjantiwuñ la. Yow dee moo la dese, lijjanti sa bopp. Feebar booy wax di dee moo la dese, moytul AVC ci plateau nag, ndax Pastef heure bu xëyee di ko dégg, di gis son leader, te mënoo ci moom sala yaay ndeer. Nga ne vous formez un front républicain contre le Pastef, mais on vous attend. Li ma la wax sànq rek, vous n'avez pas les couilles et vous ne faites pas le poids devant Pastef. Dama ne xam nga ku ngeen di def clin d'œil, le locataire du palais, le bébé de l'année, ki nga xam ne ñun faale wuñ ko, mooy mos dem. Dama ne ñun tiituñu, ragaluñu, xofuñu, delluwuñu ginnaaw. Nga ne ñun amuñu benn culture, xamuñu lan mooy république, yéen nous sommes aux antipodes, da ngeen ñu war a faire déguerpir. Mais essayez voir. Ka doon essayé ma nga ndeyam Maroc ba pare doon réfugié. Ma ne ka ko jéemoon foog ne bu ma ko dàqee day dawi dépense, nga dàq ko, Yàlla gën koo ubbil ay bunt, di ko defal ay échelon, muy yéeg di yéeg di yéeg ba doon premier ministre. Te voilà, avant mu ko doon na député, doon maire, doon premier ministre du Sénégal, doon président de parti, doon premier ministre du Sénégal, doon président de l'Assemblée nationale, jëm nag ñokkali vers la présidence. Dama ne Pastef kay taxaw jàkkaarloog moom am ci ndam, ndayu ndayam, baayu baayam, maamu maamum juddoogul. Ñun loolu la ñu wax. Yéen nag ay paayu tas ngeen yu toskare yoo xam ne dangeen a man di seen àdduna yépp, dangeen a taxawàllu topp caga ji seen àdduna yépp, dangeen a amul éthique, amu leen valeur, amu leen moral, topp xaalisu askan bi di ko lekk benn par benn ba xaalis ba jeex. Ñu nekkoon fi di leen may essence, dafa leen ay privilèges yoo xam ne mérité wu leen ko, amalu leen benn njëriñ nation sénégalaise. Doon journaliste rek wala nga jiite woon journal wala dara rek, nga foog na yow dangaa gën nit ñi. Dama ne fii les êtres humains se valent, ñëpp a yem ci Yàlla, ñëpp a yem, milliardaire baak ka amul dara, ka jàng ak ka jàngul, ñëpp a yem ci kanamu suñu Borom. Yéen nag bu ngeen foogee ne vous avez le monopole de la vérité, vous avez le monopole de la politique, ba yéen li ngeen doon def pendant 60 ans ngeen bëgg di ko continuer ba seeni sët ñoo bëgg ñoo gouverner, ma ne loolu ñoo bañ, ñoo lànk, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Moo tax ñuy xeex ak yéen paa yu tas, yu toskare, yu torox yu mel ne yéen. Yéen nga xam ne tey ku leen gis lok ëmën ngay nirool. Yow bala ngay dem interview sax nga sangu sax, raxas sa kanam, ngay wax di baabe di tëfli ki nga jàkkaar lool, say bejjaaw yu weex tàll, nga war a am kersa, war a am worma, war a am jom, respecté sa bopp. Mais nga taxaw di wax loo xam ne ku ko dégg xeeb la, parce que yow Ousmane Sonko mënoo ci moom lu toll ne tarfatal ay ñi. Xanaa laajoo Macky Sall?
Waaw, parce que moom nga àndaloon, traître bi nga àndaloon, dañ koo duma, dàq ko, mu daw doon réfugié. Bu muy duggaatee ci réew mi, dafa fekk Ousmane Sonko nekkul premier ministre. Bu ko nekkoon, du fi duggaat. Mu ànd ak naano naano goldam boobu nga xam ne moom la àndal, mongoloïde boobu mu àndal, Imbaalo mongoloïde la, truand la, sàcc la, caga la. Kooku la àndal ñëw duggaat ci réew mi. Dama ne yow du ngeen, yow doo référence ci réew mi, yow doo référence ci réew mi. Macky Sall ba muy rey xale, yéen a toogoon di reetaan naan ñëw waa Pastef dañ leen a war a faire disparaître. Ma ne parti boo xam ne 10 ans ngeen koy xeex te mënu leen ci moom dara, tey la gën a samp samp ndëndam nag, taxaw jàkkaarloog yéen di leen xaar te mënu leen ci moom dara. Ma ne xam nga ku ngeen di manipuler? Le bébé de l'année ngeen di dem manipuler ji ko. Askanu Sénégal kenn dootu leen manipuler. Yow Babacar Gaye, ku ñàkk jom nga, ku wayadi nga, ku matadi nga. Yow ba nga waree dem toogi jël sa retraite dafa yàgg, mais déedéet, doo ko bàyyee xale yi parce que dangaa torox, amatoo dépense, ndax xaalisu askan bi nga daan wan di ko dugal ci sa poche, di ko dugal sa biiru njaboot. Yéen amu leen sax lu ngeen di rus, amu leen gàcce. Ousmane mii nag, Ousmane peuple sénégalais la. Le président Ousmane Sonko du seen morom, du seen nawle. Xam nga lu tax? Daf leen a gëne nu ne, daf leen a gën a doon jullit, daf leen a gën a gëm Yàlla, gën leen a wóolu Yàlla, gën leen a ragal Yàlla, ba pare bëgg Sénégal, ba pare am référence muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen cagajee seen référence, yéen promotion canapé ngeen xam, yéen doxaan ngeen xam, yéen tëddee xale yi biir Dakar ngeen xamoon seeni temps. Ñëpp fi ñun fi la ñu fekk. Duñu xale de, ndax léegi ñu làq 60 ans, duñu xale. Ma ne li ngeen doon def démb ak bërki démb fii la ñu fekk, temps wu Abdou Diouf ba léegi, temps wu Senghor ba léegi, nga ne fi defoo Sénégal lu baax loo xam ne tey jii dañuy xëy naan la yow dañ lay tuddee ri wala dañ lay tuddee monument, parce que ci paayu caga yi nga bokkoon. Ma ne may leen ndeyu jàmm sénégalais yi, may leen ndeyu jàmm sénégalais yi, ngeen may leen ñu jàmm. Ousmane Sonko mi di ngeen ŋaang wadd parce que moo leen gën ci lépp, ay dàllam sax ñoo leen gën. Tey jii bu benn kilifa bu fi ñëwaatoon rek ci suñuy maam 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 ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp, dañ leen di topp parce que dañoo def lu baax Sénégal. Ku ci ñëwaatoon bu taxawee, yéen ngeen taxaw, ñu tànn daal Ousmane Sonko rek bu doon concurrence ak ngeen, ñu tànn daal leen baleen. Yéen a waye di nga ne tu appelles à un front républicain contre le PASTEF. Le PASTEF vous attend sur le terrain, le PASTEF vous attend sur le terrain. Ñoo leen mën, danañ leen duma ba futti leen. Dama ne ñoo leen mën, ñoo leen ëpp, ñoo leen gën a ñeme terrain bi, ñoo leen gën a ñeme lacrymogène yi, ñoo leen ëpp fit. Ma ne ñi ngi toog di leen xaar. Paa yu toj tojotoo yu dee yi nga xam ne seen dara jógatul, bijjaaw ko bijjaaw suuf, ñàkk fayda, waye di mata di topp ay xale yu ndaw ñu bëgg a defar réew mi. Ngeen ne du ngeen defar réew mi, foog ne yéen seen ay privilège du jeex, day ndeyu jeex ci réew mi, ndax réew mi Ousmane Sonko ak Pastef ñooy borom. Ku mu neex noonu la, ku mu naqari ñoonu la. May leen ndeyu jàmm nit ñi, ngeen dem tëddi xaar Yàlla. Léegi ngeen dee, dem leen jaamu ji Yàlla moo gën. Yéen jaamu Yàlla bi ngeen di def sax du ngeen ko sellal, ndax ci ay fen ngeen dëkk, ci ay kàcc ngeen dëkk. Heure bu ñu leen gisee yéen a ngi fen di manigancé, ay yéefar dëgg ngeen. Da ngeen a foog ne julleeg war mooy tax ngeen doon ay jullit. Amu leen daray jullit, jegewu leen sax jullit, ay yéefar yu bon ngeen. On va vous faire déguerpir, on est en train de vous faire déguerpir. Yéen da ngeen a suulu ba Pastef ñëwee, ngeen suulu ba léegi. Bu dul woon le traître de l'année, bu dul woon le bébé de l'année, bu dul woon l'hypocrite, le sournois, le lâche bi nga xam ne dafa jël suñu projet jaay ko, kon heure bi kenn kenn ci yéen dootul ubbi gémmiñam di wax. Ma ne kon heure bi kenn ci yéen dootul ubbi gémmiñam di wax. May leen ndeyu jàmm Pastef nag. Gis nga Pastef tàppet amu fi, Pastef tàppet sosu ko, Pastef tàppet yeewoowu fi. Lu ngeen ñu jaay rek mën nañ koo jënd en une fraction de seconde. Loolu def leen ko seen bopp. Te yéen bu ngeen ñu songee du ngeen ci mucc. Am leen fitu nag songuñu. Ma ne li ngeen di wax bu mu yem ci wax, jëf leen ko, jëf leen ko, ngeen fekk ñu sur le terrain. Dinañ leen duma ba futti leen. Ñàkk fayda, waye di mate di ndaw taat yu ras la ñu war a gis ci penc mi.